Waaw, ñoo ko rawee ku dul ñun. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko waaye am na ñun tiitaange. Boo ëllëgee suñ ko nee ëllëg yi buñ la gisut, gisuñu ko la gis, gisuñu ko gis ko la gis, gisuñu ko gis ko gis ko la gis.
Allahu akbar.
Mën nañoo tege ca yoon, waaye buñ ca wàccee kaay lañ ca dana jafe. Te suma suñu ñëpp ñëpp am tawfeex. Sëriñ bi ne tekk ba yàgg muy am satu ne ko sama gone ëllëg yooyu muy wax, ñoom laa njëkkee bañ mel ni mu bëgg, mu ñëw ci ñoom.
Allahu akbar.
Sama gone ëllëg yooyu ñoom laa defar bañ mel ni ma bëgg, ma doog a ñëw ci yéen ñii. Kon ku mel ni sëñ bi bëgg bokk boo ci gone sëñ bi, loolu mooy bind bi. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne wàccoo na maa génn gone yi téere yi nga xam ne da ngay daan jàng lawal ak saani doog caa dégg sa diine da nga ko mën a jëfe. Sëñ Tuubaa wàccil ñu ko, defal ñu ko ay way boole ci. Toujours saxaar bi ma doon wax léegi firnde ci Sëñ Tuubaa wàccoo gi wàccoo ñun. Te bu dee xalil la fi ni ci misaal mi la ci mën a jox, am na sa julli bu yàqoo ni nga koy mën a defaree ci lu gaaw, ci facilement. Boo fi bàyyee tasawur sixaar da nga jàng ba àgg xalil, am na fa bunt boo xam ne mooy jàngale loola. Te bunt boobu la ko jàngalee ba noppi mën na caa teg ne la wax na la, wax la ba nga jóg mu ne la lii nag mooy li ma la wax nii, waaye tëradut nga jaaxle. Wala mu ne la taawilaani, am na ñeneen, am na yeneen wax daal, wala mu ne la xawlaani, am na ay wax yeneen te boo xam boo ci jàpp, wala mu ne la tanbiih. Sëriñ si jàng loolu xam ne xalil da lay wax a wax ba nga ne xaaw, mu ne la ba nga jóg gàddu sa téere, mu ne taawilaani, doo xam foo jàpp. Sëriñ Tuubaa nag moom xasida googu mu naan tasawur si xaar dane am na benn buntu ba ci nekk, ma xam naa xamatu ne ko ci jàng, waaye fi mu naan faslun fii qadaa'i xam maa faate way ñe far ko rakkaxatu min ha boxam jooju muy wax. Buntu boobu bu sa julli yàqoo ni mu koy defaree facilement, boo ko fi bàyyee da ngay dem xalil doo ko mën a jàng. Te xalil dinaa la taawilaani, Sëriñ Tuubaa dinaa la bilam tiiraay yi seetlu nga loolu bilaa sakki mooy amul sikk sàkk ni nii ma la ko waxee ne la demee. Te xalil da nga koy jàng jaamu ci Yàlla, bu neexee Yàlla mu nangu, bu ko neexut du nangu. Sëriñ Tuubaa dinaa garanti dana la soo ko jàngee boo duggee ci bàmmeel Munkar ak Nakiir duñ la laaj. Ay waay ay waay sëñ bi tasawudu sixaar nee na boo ko jàngee te dégg ko bu baax te góorgóorlu ci jëfe ko, nee na am na man xafisuhu laa yasalu fi xabrihi munkarun wa nakiir. Te sëñ bi munkar ak nakiir rek ñu tee nelaw. Jàng leen tasawudu sixaar te dégg ko bu baax di ko jëfe. Léegi si tey nee na munkar ak nakiir ñoo leen di daw. Ba noppi Sëñ Tuubaa teg na du loolu dong nag, wa xayru wa xayru wa xayru wa xayru mooy ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xoolal saxaar tubaab nga xam ne grammaire lay jàngale, grammaire. Yéen jàng ngeen ay tubaab, grammaire lay jàngale. Te Sëñ Tuubaa wax na ca ci mbindam moom, mbindam ni mu amee solo rek, ni mu amee baatin, mu ne ana man qara'ahu aw aqra'ahu sangara tam moo xam la saqaawata ba'daha. Nga jàng sa grammaire, am ci sa grammaire, am ci sa taxeeg àdduna ak àllaaxira boo xam ne ak texeeg dutu ci delluwaat. Moo tax li ñuy wax xësal, xësal mooy war a tagg ab sëriñ bu nekk fii ci mbaaw, ñu au lieu que cofeel gi am ci sëriñ bi tax na buggut a jekki-jekki rek daal ne Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke wala Sëriñ Lamine Mbàkke tàmbali di tagg, déedéet. Daa bëgg tagg garab ya maa ngi baaxoo nekk foofu, tëli ba fa mu jaar ak ka fa def tëli ba avant ñu koy sant kan moo ko lotissé woon. Boo demee ci dëkk ba lotissation ba baax na, am ndox du fa taa, nangam ak nangam, ay garab a nga fa yoo xam ne baax si njëkk ci ki nga wax mooy loolu la ñuy wax xësal. Soo demee ci téere yi njëkk ya, boo demee ci téere bi ñuy wax Ibnu Duraydin, da ngay dégg mu naa yaa sabiyata asbaha sayin bi maha tarxal xusaama bayna asjaari naxa ima tara rasi xaaki lawnuhu turata sobin tata asyaali duja. Comme noonu la ko toppee, dama ko mokkalatu nag wa adda Rawdu rahwi yabsan saawiya min ba'di ma qad kaana ma jaaja sara. Nga dem ci téere bu ñuy wax daaliya, mu naan xarit jàddal foo jàdd jëm bi mun xarijil xidaabil warrabi bayna lisaabi wa bayna sa. Pourtant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay tagg de. War ba xala rab ilmu hiili xunayatan inna rabbiha rubbu ak madi. Nga dem ca téere bu ñuy wax Ibnu Hamziya, yaa kayfa tarxa roqayikal anbiya. Nga dem ci téere bu ñuy wax mi ngeen gën a miin muy bordu amin tasakuri jiiraarin bisi salami. Luy loolu masacca dama an jara min muxlatin bidan fama li xaynayka in qult takfura xamata wa ma li xalbika in qulta staqif yahimi fa tey fa kayfa tunkuru hubban ba'da ma sayra qamalan bi xudool dami wa saqami.
Loolu ñuy wax xësal Sëñ Tuubaa def na ko ci Hamad Suleymaan bi sarfi an masiyaati. Am na tuut lu mu ci def, waaye bi mu jibisee ci géej gi daa am ku ko laaj ne ko xësal moom da nga koo bàyyeem, da nga koo bëggutam, daa nekkul lu jaadu. Mu ne ko daanaa ko def waaye dama ko mujj bàyyi. Sama borom daf ne ma loo waxati ma def ko. Xaala lisaanul xaal lii alif bi daa taraddudin fa lahu min ka xabila. Loo waxati ma def ko. Ginnaaw nee na ma lu ma waxati ma def ko rek, aw ma jotub di wax ay mbaam ak ay fas yu nekkoon ci barab sangam. Dama naan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Ñi jàppal dama naan yaa samiyata wa amin tasakuri ma ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatu Muhammadu. Mu jeex. Alhamdulillahi lazi yusalli ala nabiyil muntaqa musalli ahadu salli wa tusallim salmada alal sabayto Muhammada. Mu jeex. Ndax nee lu waxati mu def ko moo tax wa kullu ma aradtuhu min kan faaw. Kon nañu góorgóorlu bu baax, sàmmaat suñu diine, sàmmaat suñu taalibe, bëggante ci suñu biir, bàyyi xiiroo beeg ñaayoo beeg bañante bi ak waxante lu ñaaw li. Dafa fa Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk ngay gis Sëñ Tuubaa di sa morom, nga Sëñ Tuubaa amul sikk. Kenn ku nekk boo xoolee Sëñ Tuubaa di sa morom ci sa morom Sëñ Tuubaa rek ngay gis. Waaye boo xoolee dem surtout Jaxate kese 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 kese, da nga gis ak manqué, da nga gis ak doyadi, da nga gis ak bon, da nga gis ak ñàkk yaakaar. Waaye boo ko xoolee sëñ bi rek da nga jàpp lépp. Tey wala taqul li shay'in kasabtaa, maanaam bu ñu gis nit sax naa ko fen nga wala nangam, Sëñ Tuubaa sax dañu koy tere. Juum nga sax waru ko wax sa moroomum jullit, juum nga juum. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne jël sëñ mën a diw diw day fen, li mu wax du ci dëgg. Te yow ci sa biirum néeg nga toog dégg ñu wax dara rek nga daal di fi weddi, xamoo lu mu demee. Te sama waajur suñu xëy daana wax ne ma dem naa barab sàngam kenn demu fa, dem ma barab sàngam kenn demu fa, ab dafa koy wax. Aw ma nangam kenn amu ko, ab dafa koy wax. Mënuma nangam kenn mënu ko, ab dafa koy wax. Nee na foo demul am na ko fa toog, loo amul am na ko ko denc, loo xamul bàyyee ko xam. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci jàpp xasida yi te di ko gis nga xasida yi lam mënoon ba fi sëñ bi nekk tey la ko gën a mën. Ñun ñoo defar wut. Cheikh Ibrahima Fall ku fonkoon ik fii nii la, bismillah ik fii da ko fonkoon lool. Lu mbés mu am ci njëriñ mu am ko mu gis nga ndongale ma xool sa xasida gi mu yox muy ik fii nii mu daal di ubbi, daanaka ci kon nekk leen ci liggéey ba ma defaru ci, daal di ubbi xasida gi da ko ubbi daal di ubaat, daal di am waay waaw moom day daa gaaw, moom boo nee ubbi rek mun a yuréet. Xoolal boo nee ubbeet mun a yuréet. Kon loolu moo xam ne isaa katabtu aw qaratu xarfa xustu mu nan tuudomu saakal xarfa. Sëñ Tuubaa loolu boo koy firi day mel ne da wax ne Sëñ Tuubaa nee na xasidaam ki moomu bu mënta wax moo ci gën a mën a jariñu ki mën a wax. Ndax xustu mu nan jooju tuudomu saakal xarfa sekkerab xasida gi loolu nag pour waaye laaj ko secret xasida gi mi ngi ci biir kutumbal gi, maanaam biir saat gii ak biir miim gii, loo gis mu def ko nii rek, wala xayin gi wala faa gi wala xaaf gi wala xal lépp lu def nii rek ci biir loolu Sëñ Tuubaa la suñu borom denk secret xasida gi. Léegi nag secret xasida gi nañ ko jox ndigal fu ñu ko ubbee rek ne yuree. Xol doomu aadama bi bu naree texe xol bi ab ay tur la def. Boo demee ci ñiy def laboratoire, bu dee xol bu nar a texe xol bi def ay tur turaan yooyu nag boo ubbee xasida gi rek xasida gi day rempli ca moom. Boo jàngee boo jàngut boo ko tiimee mi ngi def lu muy def. Moo tax may wax ne boo ko amut am ko denc.
Sëñ Abdou, Sëñ Abdou Gueye.
Sama waajur moo ma nettali ne ma si ñoom surtout moo ko wax ne ko Sëñ Tuubaa nee na ko xasida googu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib ak gi ñuy wax na Mafaatihul Bichri ak Nuur Daarayni, su ngeen ko dul jàngit am leen ko di ko teg seen biir kër te di ko waggar.
Abdou Gueye.
Ndax sama sang ba xamal na ma ne képp koo xam ne am nga ko te doo ko jàngit, soo ko fa tegee moom yentu saa ne bis bu set dana ñëw jàng ko tifli la ko demal.
Abdou. Malay. Malay.
Ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Malay.
Kon nag lii mag ñi daan wax ak tos ci xasida yi lañ ko daan def. Toolu bàyyi diw ba day musta mu jéppi wut ren, ruuj nañ ko ba noppi waaye moom day toolam bi daa jéppi wut, luñ fa bay mu yàqu. Ñu ne ah bay diw, ñu ne waaw, ñu tànn 12 nit ñu jàpp waaxu wut tool ba digg njolloor buñ sëlmee teg tal tisbaar taxaw ci digg naaj bi summi seen daal daaju jës bu ñaq wi siit ci ñoom di soq ci tool bi, tool baa fay gën a naat. Yow nga am benn soxla bu ndaw mooy aw kayit boo bëgg ñu signé la ko, nga jàng téeméeri jës bu ba pare téye wala fa nekk rek ñu ne la patienté. Da ngay nammaat sa xol, nammaat sa pësséef, xam ne xasida yi Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne képp ku koy jàng te Yàlla rek tax, Yàlla dana la fa fekk nan ma fa rek yoon ba mu koy bind te Yàlla rek tax. Nañ góorgóorlu. Ñetti ndomba yii nag laay faral di wax ne buñ ko dee takk léegi si tey ñu taxee.